Ok, waaw, d'accord, ok, ça marche. Jacob moo doon wax quoi, nee na ñu def ndànk si li ñuy wax, micro bi day génn quoi. Boy ayca, boy, tu peux lancer.
Voilà, on peut lancer. Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen waa presse bi, yéen ñi fi teew, di leen jaajëfal ci seen disponibilité. Ñuy amal presse conférence de presse bi wala point de presse bi comme c'est comme selon dans le cadre de cette marche que nous comptons tenir suba, maanaam le vendredi 20 juin 2024, incha Allahu rabbi, au niveau du rond-point Liberté 6 en allant vers la VDN. Ñu fas yéene rek en tout cas wax ak Sénégalais yi pour xamal leen li waral marche boobu, xamal leen lan moo wundu marche woowee, xamal leen ñan ñoo koy organiser ak lan moo tax ñu koy organiser. Mais laataa loolu, ñu présenter leen ñi fi toog. Ma tàmbale ko par en tout cas notre ami le camarade Abdou Karim Gueye, le lion du Sénégal. Loolu la, Abdou Karim Gueye, borom nitu dëgg. Y a l'élément Bart ki ci wetu nitu et notre camarade Fallou. Fallou moom, il a arrêté maintenant de je ne le vois plus dans la presse maintenant. Voilà, et à ma droite, nous avons Youssou Diagne, membre fondateur du NFA, moi-même Cheikh Tidiane Kandé, chargé de com du Nouveau Front Force Alternative. Et ici, à ma gauche, exactement, le président Djibi Ndiaye. Nous avons aussi le président Matar Ndoye du mouvement MUR. Et nous avons notre ami aussi, membre de NFA, Prosper, des libertés d'expression et de presse. Ñu leen di jaajëfal, ñu jox la parole Djibi Ndiaye.
Asalaamaaleykum suñu diine yi ñuy seetaan, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi, asalaamaaleykum kilifa yi état bi wala kilifa yi en tout cas àdduna yi. Ñi ngi jël parole tey, parole bu gàtt boo xam ni waxtaan la boo xam ni dafa am lu tax ñu woote ko tey. Xam naa ni sax amaana ay conférence de presse NFA yàgg na fay jaar, mais bii dafa nekk conférence de presse boo xam ni dafa am lu ko tax a jóg, loo xam ni lu ñor la, maanaam muy wàllu dox ñaxtu wala marche bi nga xam ne ñi ngi koy waajal suba ajjuma bu 16h jotee incha Allah fii si rond point Liberté 6. Defe naa nag boobu ba léegi bu ngeen jotee seetlu suñu ay jëf ak suñu comportement ci wàllu politique, seetlu ngeen ni à chaque fois bu amee loo xam ni maanaam askan bi daf ko ñor wala mu yitteel ko, waa NFA dañuy jóg dem bokk ci, dañuy jóg dem wax ci seen xalaat, dañuy jóg dem fekkee ko. Boobu ba léegi bu ngeen seetloo, wax dëgg Yàlla, nettaleeguñ ñu fi dara. Lépp lu yëngatu dañuy dem a àgg fa, parce que ñun ci wàllu politique, dama koy faral di wax, seexluwuñu kenn. Képp koo xam ne da nga soxla, boo woowee Nouveau Front dañuy ñëw taxaw sa wet, accompagner la, gunge la, parce que nag Sénégal baax mooy yitte ñëpp. Looloo waral nag marche bii ñu dugal, nga xam ni dañoo bind autorité bi comme ni ko ñëpp war a defee, bind nañ ko, tàggu nañ ko, loolu la constitution wax. Ñu war ci nag demee nag ay idée ak ay xalaat ak ay thématique. Ba ca jiitu bi nga xam ni moom lañ jàpp ni tey Sénégal kenn warut a wax dara ci wàllu société civile wala ci wàllu politique wala ci wàllu doxalin wala ci wàllu état. Dama jàpp ni kenn warul ci wax dara ci réew mi te d'abord jiitaloo 300 et quelques mille personnes yi nga xam ne dañ leen dàq, wala 30 000 bokk, 30 000, autant pour moi, 30 000 personnes yi nga xam ne tey ñoom ñëpp booy xool tey la doon tax ñuy yor seen njaboot ak di dimbaliku, tey boo xoolee ba ci biir tey état du Sénégal xaj na leen ko. Muy lu méttee métti métti, te bis bu Yàlla sàkk man ma wax ko, dama naan lu waay wax ci réew mi te boole wa ci loolu, ah, jàpp naa ni sa wax des na, parce que loolu du loo xam ni problème mu parti politique la wala problème mu mouvement politique la. Loolu man dama jàpp ni mbiru société la, c'est-à-dire que dama jàpp ni ay.
Ay nit yu ñu dàq seen ay liggéey, ñoom rek waruñu toog di ko xeex. Day mel na bu boobaa ñun sax dañuy satle état bi wala dañ cee kontaan. Ñooñu, képp kuy wax ci public da nga war a jàpp seen xeex boobu ñu nekk di xeex. Ñu nekk si ñoom tamit ay jàmbaar lool, mooy ñoom Boubacar Fall ak ñeneen ñi ma àndal woon nañ ma léegi. Loolu mooy premier point bi, maanaam dox si mbedd yi, maanaam tàllal ci kaw tali bi, wax fa suñu ay wax ñaxtu. Te premier ñaxtu bi mooy képp koo xam ne ñàkk nga sa liggéey, nañ la delloo sa place, delloo la sa salaire, delloo la sa contrat. Yaakaar naa ni loolu nguur gi mën na ko, parce que defaloon na ko policiers yi mu fi génnee woon, naan ay amuñu diplôme ak ñii mënuñu bind. Waaye yaakaar naa ni toogaat nañ ba mu yàgg, seen xel dellu si, ñu jëlaat policiers yépp dugalaat leen. Noonu lañ leen di sàkkoo si ñoom, nañu jëlaat liggéeykat yi, parce que nag li ñuy dund metti na. Boobu mooy point bu bi nga xam ni mooy pàcc bu njëkk bi. Beneen pàcc ba ci tege mooy ñu seetlu ne dëkk bi metti na lool, Sénégalais yi sonn nañu, dëkk bi prix yi cher nañu, Sénégalais yi seen ay soxla fajootul. La nga xam ni dala waroon daaw daf la war ren, te boo xoolee la nga doon am daaw mënutoo ko am ren. Loolu mooy problème bi actuellement fi ñu toll ci réew mi. Ñi ñu fi fal nag jox leen réew mi, amoon ay dige ñu fi defoon. Wàññi dund defuñu ko, wàññi essence defuñu ko, joxe liggéey joxewuñu, dimbale njaboot gi dimbale wuñu leen, xettali ñi nga xam ne maanaam ñooy néew di doole gis ñu ko. Bañ nañ ko ba lañ doon jot ci àll bi sax, muy ay bourse sociale ak ay yi nga xam ni moom la fi ñee bàyyi woon, nga xam ni mooy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, lañ fi desoon as néew, bañ ñëwee dañ koo dagg. Loolu nag dañu ne tamit bokk na si li nga xam ni tey ñi nga xam ni mënuñu ko waxal seen bopp, ñu jóg waxal leen ko. Parce que nag dëkk bu tollee foo xam ni métti bi ñëpp ko yëgandoo, ah, du ma ne ñëpp a war a génn waxandoo ko de, waaye ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom buñ ko waxee seen kàddu xëy na ñi ñi dégg ko, war nañ koo mën a wax. Parce que ñii ma gis dafa mel na fi mu toll nii dañoo gumba woon, waaye dañ cee boole tëx, parce que amatuñu kenn fi mu toll nii ku ñuy waxal ñoom. Def nañ fi dialogue, gis ngeen dialogue bi, dara tukkeewu ci, amul dara loo xam ni saafara la lu dialogue bi indi. Amul benn Sénégalais boo xam ne ba nga yeewoo suba dialogue ba ba ca ëllëg sa ba nga yeewoo sentir nga sa bopp ni am na droit bu bees, sentir nga ni am nga yokkute bu bees, sentir nga ni am na état bi lu mu la defal loo xam ne amuloo ko woon. Nañu dialogué woon noonu la ñu ñibbiwaatee, les gens sont partis bredouille. Loolu également dafa nekk suñu ñaareelu pàcc ci biir marche, pousse nguur gi mu fexe nu mu gënee gaaw dans l'urgence mu dimbale Sénégalais yi ñu am dund bu jag, dund bu baax, parce que Sénégalais yi nag jamono ji wax dëgg Yàlla lott nañu. Ba ka ñetteel mooy ñu seetlu, te defe naa ne loolu ñëpp gisandoo nañ ko, tëj beeg tijji bi, jàpp beeg woote bi. Bërki démb démb lañ jóge ci Moustapha Diakhaté, procès boo xam ni kenn xamul lu mu doon. Ñoom lañ koy jiiñ sax xamuñu ko, xamuñu ko. Moom mi ñu jiiñ xamuñu luñ koy jiiñ, ñoom ña ko jiiñ xamuñu lan lañ ko jiiñ. Maanaam daal tribunal wax sa xalaat, affaire bi daal lu waay sentir, bu la neexee nga ne saaga la, bu la neexee nga ne du saaga, wax sa xalaat, interprétation. Man dama jàpp ni lu oyofee noonu nit waru see dem kaso. Ñu seetlu ne nag depuis que ñiy toog, wax dëgg Yàlla, te loolu defe naa ni Sénégalais gisandoo nañ ko, amul benn maanaam amélioration ak benn acquis démocratique ak benn liberté boo xam ni Sénégalais yi fi mu toll nii accordé nañ leen wala may nañ leen ko. Amul, amul kenn koo xam ni permettre nañ la nga mën a wax sa xalaat te jëloo ci benn risque. Kaso yaa ngi fes dell. Démb maa ngi wax di leen tooñ naan leen sa dëkkandoo boo gëj a gis wala sa voisin de palier boo gëj a gis, jaru nga koy seet, soit mi ngi mandat de dépôt wala am na retour de parquet wala mi ngi ma nga nu ñu koy xeeti, ma nga Rëbës wala tout simplement ma ngay jaabante diggante cave baak bureau procureur yi. Foofu la Sénégalais yëpp nekk. Sénégalais yëpp woo nañ leen. Loolu nag ñu ne nañ ci wut saafara balaa muy jur leneen, parce que c'est-à-dire que trop de justice aussi tue la justice. Trop d'arrestation dafay rey sax booy xool maanaam la taxoon arrestation jóg, parce que dem na ba Sénégalais fi mu toll nii justice bi presque dem na ba nekk si ñoom daanaka challenge ak foofu. Képp kuy wax yaa ngi xaar bis bu ñu lay woo. Loolu aussi dafa nekk loo xam ni lu ñu war a taxaw la, war koo wax, parce que nag Sénégal bu ñëwee, bu ñu defee woon changement, woote woon maanaam alternance, woote changer régime, dama yaakaaroon ni Sénégal waroon na dépasser yii mu nekkee nii. Article 80 ba fii may wax ak yow ay Sénégalais ngi ciy dem kaso. Article 250 ba fi may waxante ak yow ay Sénégalais ngi ciy dem kaso. Offense au chef de l'État léegi sax yamatuñu foofu, offense au premier ministre sax léegi dafa am. Ba tey jii démb démb nañ tribunal ñu naan on a offensé koo xam ni il a tout ou bien une partie des prérogatives du chef de l'État. Dégg nañ ay avocat taxaw si biir tribunal bi ne leen délit boobu amul, bàyyi leen di stop nit ñi.
Kon nga xam ni kon démocratie mooy li Dominique de Villepin waxoon. Dafa ne la démocratie n'est pas un privilège donné, la démocratie n'est pas un privilège acquis, la démocratie est un privilège qu'il faut défendre. Il faut qu'on défende la démocratie, parce que nag gannaaw mënuñu régler dund bi, gannaaw mënuñoo joxe liggéey, gannaaw mënuñoo joxe maanaam sécurité, gannaaw ñoom mënuñoo dimbale nit ñi ba suñu ndaw yi dootuñu tukki, gannaaw mënuñoo régler maanaam problème santé bi, waay waay waay, nañu bàyyi ak démocratie bi nga xam ne as tuut am nañ ko fi. Boobu ba léegi ñi ngi ci réew moo xam ni au moins sénégalais yi amoon nañ seen xalaat di ko mën a wax. Waaye dem ba nga xam ne yow la ngay wax léegi dafay dépendre est-ce que régime bi neex na ak neexu ko. Bu ñu demee ba ñu ne yow président de la République mënutoo ko critiquer, premier ministre mënutoo ko critiquer, waa léegi man li may laajte mooy askan bi moom ak politiciens yeeg ñi nga xam dañuy wax, ñooñu lan moo leen dese? Ñun, qu'est-ce qu'il nous reste? Bu fekkee Ousmane Sonko sañoo ko tudd, Diomaye Faye sañoo ko tudd, DG yi koo wax mu porter plainte, léegi ñun ñi nga xam dañuy politique, lan moo ñu desee ci kàddu? Deseetuñ dara. Xanaa koy léegi ñun ñu toog rek seetaan ñoom ñu def li nga xam ne moom la ñu bëgg def, ba ëllëg élection ñëw, ñu jéem a xool lu ñu mën a changer, ñu changer ko. Bu ñu ko mënul changer, ñu bàyyi la ñu continuer. Loolu nag la ñu ne il faut que sénégalais yi tamit génn, ñu wane ni sénégalais yi kontaanuñu si doxalin bi nga xam ne ñi ngi ko yore actuellement réew mi. Muy ñett yooyu ma lim, am na sax yeneen yoo xam ne xëy na ah mën nañ ko ci boole, waaye ñu jàpp ni lii moo tax ñu organiser cette marche là, ànd seeg ñi nga xam ne tey daañu fi ñëw toog fii jël parole, ku ci nekk wax li nga xam ni par exemple war nga ko mën a taxawee. Ñu ànd si nag ñu ñëpp nag di fàttali, ñuy fàttali ak di leeral: marche jàmm la, marche salaam la, marche pacifique la. Xeexuñu, xuloowuñu, indiwuñ fa histoire, jàmmaarloowuñu ak police, xeexuñu ak kenn nag, woote wuñu gassa gassa. Jàmm ak salaam ak maanaam respect et courtoisie. Ñu dox ko ci jàmm, wax ko ci jàmm, di espérer que ni autorités yi daañu ñu bàyyi encadré ñu, ñu def ko te du am benn problème, du am benn incident. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Loolu laa bëggoon yeggale askan bi, di woo ñëpp nag, di woo tous les partis politiques. Waa Benno Bokk Yaakaar woo nañ leen, waa APR woo nañ leen, waa PDS woo nañ leen, woo nañu nitu dëgg ñoom Karim Gueye mi ngi fii toog, woo nañu benn Thierno Alassane Sall, woo nañ ko, woo nañu Barthélémy Dias, woo nañu comment dirais-je encore, Abdou Karim Sall, woo nañu ñëpp. Woo nañu président Bougane Gueye Dany. Képp koo xam ne yaa ngi ci seen politique bi, woo nañ la nga ñëw taxaw ak sa ay militants. Sénégal àndandoo, ñu xeexandoo, parce que lii ñu woote du marche NFA, marche Sénégal yëpp la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier seen teewaay. Jërëjëf.
Voilà, ñuy jox kàddu gi Abdou Karim Gueye, nitu dégg. Voilà, kay noonu toogal, bàyyi ma, bàyyi ma toog.
Rappel.
Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu sama gars yi ma bokkal plateau bi si kii présidium bi, du moins Nouveau Front ñu nekk ci.